بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله.
Ayoba daal di Yàlla tabaaraka wa taala daal di wax Ayoba ni ko: yow Ayoba, sama àtte dox na ci yow, sama yërmande it jiitu na sama mer, ba bi nga juumee jéggal naa la, li nga wax lépp yërëm naa la it, ba danaa la delloo sa waa kër, delloo la sa alal, delloo la lu na toll ñu ànd ak ñoom, ngir nga doon kiimaan ci ñuy ñëw sa gannaaw, doon ak waaru it ci ñi nga xamante ne borom balaa yi, doon ak defalit ci ñi nga xamante ne ñooy way muñ yi. Daal ni ko farkub bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sharab, ni ko nag jamal këddaal sa tànk fi. Boobu ba mu ko këddaa am lu mel ni dex bëtum ndox ba fa génnee boo xamante ne bu sedd la, mu naan ca ba màndi. Ba mu ca naanee mboolem tawat joo xamante ne nekkoon na ci biiram dafa daal di génn, mu saafara bu set wecc. Mu daal ni ko sa àndandoo yooyu it na nga leen jéggalul Yàlla, ndax mooy nañ ma ci yow. Bi mu ko waxee loolu yi mu daal di këdda bëtu ndox génn, ba mu ca sangoo mboolem lu nekkoon ci moom ci musiba, ci ay góom ak ay picc ak yooyu yëpp daal di dañ. Mu daal di génn, daal di toog. Soxna si jógee ca fa mu daan jógee daal di ñëw di ko seet si ca fa mu ko daan bàyyi muy tëdd, nga xam ne ko daan bàyyi muy tëdd ci benn barab rek, sax yeeg yépp wër ko. Bi mu ñëwee ba fa mu ko daan tëral, mu ñëw fekk ko fa. Soxna si jóg daal di mel ni ku telbati, romb ko. Ba mu ko rombee gis Ayoba mu sol yére yu rafet, mel weneen melokaan bu rafet, mu mel ni ku telbati ngir dem na ba fa mu daan tëral jëkkëram fekkatu ko fa, mu ñëw romb Ayoba mu sol yére yu rafet toog. Mu ne ko yow jaamu Yàlla bi, ndax am nga benn xam-xam ci waa ji ñu natt woon mu nekkoon fii? Ayoba ne ko ndax xàmmee nga ko, boo ko gisee danga ko xam? Mu ne ko waaw, nu may def ba duma ko xam. Ayoba daal di mooñ ne ko maa ngi nii. Jigéen ji bi Ayoba ree mu xàmmee ko ca reega, daal di ñëw lëngoog moom. Biñ lëngoo nag, Ibn Abbas wax na ni lëngoo googu bi mu daataan dañ, jëpp alal ju ñu amoon rek romb na leen. Nee na foofu yi loolu yi moom la Yàlla junj ci Alxuraan di wax ne wa Ayyubu iz naadi rabbahu anni massaniya durru bi massaniya durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Léegi nag woote yi ci borom xam-xam yi woote mooy jamono yi muy woote ak diiru musiba mi nan la toll ak sabab ba tax Ayyuba wax massaniya durr. Ndax am na ku ñuy wax Ibnu Xaqil Ibnu Shihab mu jëlee ci Anas ibn Malik mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni Ayyuba sax na ca balaa ba 18 at, ña ko jege woon bañ ko, ña ko sori woon bañ ko, ba mu des ñaari gaay yu bokk ci ay mbokkam yoo xam ne dañ daan xëy di ko seet si, di gont di ko seet si. Kaja kenn ka wax moroom ja ni ko giñ naa ci Yàlla ne Ayoba dafa bàkkaaru bàkkaar boo xam ne kenn mës a bàkkaaru bàkkaar bu ñu toll. Kaja des ni ko lu la xamal ne la dafa bàkkaaru bàkkaar bu kenn mës a bàkkaaru? Mu ne ko ndax 18 at ngi yoo xamante ne mi ngi nekk ci musiba mi mu nekk, Yàlla yërëmu ko, kon dafa bàkkaar. Waa ji loolu mënu ko muñ ba dem ci Ayoba nettali ko wa nettaleeg ko noonu. Ayoba ne ko man de loolu yi ngeen di wax seetlu ma ko, xawma bàkkaar bi ma def de, li ma seetlu ci lu ma jàpp ni daal bu fekkee maa ko def moom la, mooy mas na maa romb ñaari gaay yuy xëccoo di fàttalente Yàlla ci seen biir, di fàttalente Yàlla, di xëccoo nag di ca werante. Ma di leen won gannaaw ba dem nëbbu ci sama biir néeg ngir bañ kenn kuy tudd Yàlla ci lu dul ak dëgg. Maanaam werante wa ñu werante ci seen biir Di tudd Yàlla, kenn ku ne naan giñ naa ci Yàlla nangam. Loolee mer ma leen mere ba dem fatu ji daal, jàpp naa ne bu fekkee am na lu ma Yàlla meree loolee la, waaye loolu laa seetlu ci loo xamante ni daal moom laa seet ci bàkkaar bu ma war a def. Te la ma leen mere it mooy ni lu tax ñuy tudd Yàlla ci lu dul ak dëgg. Loolu yi moom la Ibnu Abbas wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci Ayyuba. Am na ci riwaayaat yi koo xam ne dafa wax ni seytaane ba mu defee ay pexeem yépp te gisul lenn lum jariñ ci Ayyuba, fa mu toll di muñ di gën a dolli ko tawxiid ci Yàlla, dafa dajale ay kuréelam yépp ni leen nag man de tiit naa ci mbirum Ayyuba, ndax li ma xam lépp ci ay pexe def naa ko, lottu doon na ma nag, ndax fu mu toll rek mi ngi sant Yàlla, ndax ginnaaw Yàlla boole def na ma alalam ma yàq ko, mu boole ma ak alalam ay doomam ma rey leen, bàyyi lu ma ko alal, bàyyi lu ma ko jenn doom, lépp mu muñ ko di tagg Yàlla. Yaram wi def naa ci fu ne ab góoma nga fa, te teewut muy sant Yàlla, ña nga ne sànni ko ci mbalit ma, teewut muy sant Yàlla de, loolu tax na jaaxal na ma lool moom Ayyuba. Ma bëgg nag ngeen dimbale ma yéen sama kuréel bii, ku ci xam menn pexe moo xamante ne mën nañ caa jaar nga wax ma ko. Ñu daal ni ko ana sa xam-xam ba nga amoon ak pexe ya nga amoon jamono ya ngay génnee Aadama ci biir àjjana? Mun leen pexe yan? Ñu ne ko ci jigéen nga ko jaaree. Mun leen waaw. Ñu ne ko demal jaar ci soxnaam, ndax soxna sa boo ci jaaree mën naa am nga am ci benn bunt. Ñu wax ne Iblis daal di leen wax ngeen dëgg, daal di jóg dem ci jigéenam, dem ci soxna Ayyuba. Ba mu demee ci soxna si Ayyuba daal di koy fàttali fi ñu jaaroon fépp, ni ko yow day sa jëkkër li mu amoon ci alal ak ni mu meloon ci ab taar ak personnalité bi mu amoon, te lii ko dal nangam ak nangam. Ba mu ko waxee wax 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 ba xelam jigéen ji am tiitaange ak i xalaat, mu daal ne ko nag mën na la cee defal men pexe. Jigéen ji ne ko lu mu doon? Mu ne ko gàtt bii boo ko yóbboo mu rayal ma ko, mu ray ko yéene ma ko, maanaam nga xamante ne man la koy rayal daal, jaamoo ma ko. Boo ko defee lépp lu jóge woon ci moom dina dellusiwaat, dina amaat alalam, taar dina dellusiwaat. Wax nañ ni jigéen ji daal di jël gàtt boobu ñëw ba agsi ci Ayyuba, daal di yooxo ni ko ba kañ la la sa borom di mbugal, mbugal yu tar yi mu lay mbugal te du la yaram ba mukk? Ana alal ji nga amoon, ana jur ga, ana say doom, ana say xarit, ana sa mbubb mu rafet ma nga amoon, loolu lépp soppiku na mel ni pënd, ana sa yaram mu rafet ma nga amoon. Ni ko dara amatoo ko fi mu toll nii, sax yaa ngi nii di baagante ci yow, dugg sa yaram week gën rendil gàtt bii ndax nga noppalu ci coono yi nga nekk. Nee na ba nga ko ne rendil gàtt bi, Ayyuba daal di xool soxna soosi ni ko yow de dafa mel ni noonu Yàlla ba di Iblis moo la dikkal, wax ji ngay waxee du yow yaay wax, waaye Iblis moo sopp ba dugg ci sa biir mooy wax. Ni ko tuskare ñal na la, ndax xam nga li ngay jooy lañ ne bañ ba jamono bi ñuy am alal, ñaata at lañ am alal, lañ dund ci alal? Mu ni ko dund nañ ci 80 at. Mu ni ko bi ma Yàlla na toog léegi ñaata at la? Nee na mu ni ko boobaag léegi mat na 7 at. Mu ni ko ndax bu fekkee ne nattale nga diggante 80 at yi ñu dund ci alal ak 7 at yi ma ñàkk nekk ci nattu bi day, boo ko defee da nga xam ne maandu woo sa diggante ak sa borom, ndax 80 at yi bànneex, 7 at yi tax nga bëgg a wedd Yàlla dellu ci lii de. Daal ni ko tuubal te muñ te xam ne seytaane moo la digal li nga nekk, waaye li nga nekk dara. Daal di waat ne ko giñ naan day jaamuloo gi nga ma bëgg a jaamuloo xeram naa boo rayee mburt mii, boo rayee xar mii da nga am nangam ak nangam, giñ naa ne su ma Yàlla wéralee de dinaa la dóor 100 yar ngir kafaara ko loolu yi nga nekkoon. Daal ni ko te wépp ñam woo xamante ni yaa ngi ma koy indil ak naan ko may indil araam na ci man, dootuma ci mosati dara, ginnaaw wax nga lu mel ni li nga wax. Ni ko acca jógal fi, bëggatuma laa gis. Daal koy dàq. Ba mu dàqee soxna si, soxna si dem. Bi Ayyuba gisee ne dàq na soxnaam soosu ba dem na, aw ñam amu fi, ak naan amu fi, ab xarit amu fi, mu daal di sujjootal Yàlla, daal di ñaan ñaan bi ni rabbi massaniya durr wa anta arhamur rahim, daal di ñaan. Bi mu ñaanee lañ ko wax ne ko yëkkatil sa bopp, ndax ñaan gi ngay ñaan wuyu nañ ko. Daal koy wax ne ko urkud bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sharab. Loolu ab riwaay la boo xamante ni ci riwaay yañ ci nettali la bokk. Ñu ni foofu yi la Ayyuba mujj ak balaa boobee. Bi nga xamante ne nag léegi këdd na suuf si, ndox mi génn, mu sangu ca, naan ca, Yàlla demal bépp kii bu ko daloon, bépp feebar bu nekkoon ci moom, mu wér peeng.
Daal di sol ay yéreem di gestu càmmoñ ak ndijoor, jóge fa dem ba ci benn béréb mu toog fa. Soxna sa ba mu demee gis ni Ayoba dàq na ko, mu xalaat ni waaw man dàq na ma waaye mënul boppam dara, su ma ko fi bàyyee fee mu dee ak xiifa ku mar, ndég ment yi ñëw lekk ko, loolu kon ay yëpp maa ko yenn. Daal ne dinaa delluwaat ci moom ndax xam naa ne mënul boppam dara. Bi mu ñëwee ba di ko seet si la xool xool gisul fa mu ko daan gisu ko ca sën ba mu ko bàyyee woon. Mu jaaxle loolu di wër, jàpp ndég mel ni dañ ko lekk, di jooy. Jamono boobu Ayoba nga toog fenn rek di ko xool, waaye nag melo wu rafet bi mu mel te yaakaare wu ko tax na ñemewu ko laaj sax. Ayoba daal di koy woo ni ko loo bëgg yow jaamu Yàlla bi? Mu jooy ni ko kañ nattu woon, kañ tegoon fii sànni woon ko fi ci sën bii, damaa xamut ba xam dafa sànk wala nit mi ni dañ ko lekk. Ayoba ni ko lu mu doon ci yow? Mu ni ko sama jëkkër la. Mu ne ko ndax boo ko gisee da nga ko xam? Mu ne ko waaw, bu ma ko gisee dinaa ko xam. Ayoba ni ko man mii maay Ayoba. Mu daal di jooy. Mu daal di jooy. Ayoba ne ko man mi maay Ayoba, li ma digaloon ma rendil Iblis ab gàtt, ma bañ ko topp Yàlla mooy seytaane, moo tax Yàlla dimbalee ma lii nga gis ni. Léegi nag giñ gim giñoon dana ko tuur 100 at nag, moom la ko Yàlla woyafalal ni ko kon da ngay wut takkub ñax, ay ñax ba mat 100 nga takk ko benn takk bàcc ko ko, bu ko defee 100 at yi nga waxoon ngiñ li dana dañ. Loolu mooy mujjug xissab Ayoba ak soxna sa ak muñ gam muñoon. Waaye loolu lépp ci nattu boobu yi Yàlla mi ngi ci jublu rek képp koo xamante ni ab nattu dalati na la rek ci àdduna, boo xoolee nattu Ayoba boobee xam ni àggoo ca, te it Yàlla balaa kenn am ci moom ab cërit coono yu demee noonu fokk nga jaar ci. Defal googu yi rek moom la ci jublu, moo tax mu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ngir bëgg mu roy ci aw xeetamit di ci roy